Aïcha, mi ngi noonu, waa service commercial dañ leen di kontaane bu baax a baax. Liggéey bi yemb na, lépp jaar na yoon. Di leen fàttali mbokk téléspectateurs yi ak mbokk moo xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci via suñu ay réseaux sociaux, di leen fàttali yéen a ngi suivre ba tey nag seen émission Wanema divertissement plus vente, ndaxte dañuy boole li nga xam ne moo di l'utile et l'agréable. Waaye nag duñu ci xuus léegi léegi, dañuy bàyyi ba ci kanam tuuti rek ñu daal di ciy dikkaat, leeralal leen ko bëgg bokk ci Wanema naka ngay def. Waaye laataa loolu rek dañuy dem directement rek suñu ay natif du jour, ndaxte nag bu nu fàtte ni deuxième heure bi.
Laay ndeysaan.
Waaw, du temps bi du xaw a kii tuuti.
Waaw.
Waaw kay, temps bi du xaw a kii tuuti, ndaxte dañuy bëgg a bàyyi ak lépp rek suñu invité, ndaxte bu nu invité ndaanaan Ibou, dañu koy bàyyi maximum de temps. Moom itam mu daal di mën a ambiance, daal di mën a way, ndaxte nag boo jógee fu sori, boo ñëwee ci télévision, war nañ laa may temps bi nga yellool, du noonu? Ay ca looloo gën a rafet. Moo tax suñu invité tey, tubaar fakàll, ah jongo ma nag, ah jongo ma kumba booy. Tubaar fakàll dafa sàjj.
Kenn du moom ci réew mi.
Sata bu baax mi. Aïcha, dañuy dem suñu ay natif du jour, après ñu daal di koy dalal rek. Aïcha, suñu bébé d'amour Ibou.
Laay ndeysaan, kii nag fa tubaarakàlla, macha Allah, kii nag mooy Astou Diop mu baax mi. Ah, Astou Diop, kii doom la ci Ami Diop. Ami Diop nag mooy sista wu Mbay Seck, Mbay Paccax. Kii doomam la, ñu ngi koy souhaiter la totale, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex ak taysir, mucc ak mucc la, wér ak wér le. Astou Diop, ah, tey la anniversaire am, Yàlla na la Yàlla defal tawfeex, def la mag mu am ñam.
Macha Allah.
Astou, kenn du yow.
Astou, ah Astou, macha Allah, Astou Diop, Doom ci Mbay Seck.
ah da doon voyage.
Waa xam naa mi ngi woon ci aéroport bu baax bi. Macha Allah, moom itam dañu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, tawféex ak taysir rek moom lañ koy ñaanal. Yàlla may ko mu daal di gudd fan lool nag, incha Allahu rabbi. Ayca, dañu koy ñaanal lu baree bari. Ayca, keneen ko ci topp rek bu baaxee ñu dem.
Ah, kii suñu jëkkër la. Mama Fatou dina la defaral sa bopp, ki may defaral sama bopp bi Colobane. Lett ma lett yu rafet yi. Kii mooy Papiko.
Papiko.
Waaw, baaxkat bi gën riis. Jabaram foo ko loo ko sant mu defal la ko. Papi, anniversaire bi yàlla na la jig, joyeux anniversaire à toi, kontaan naa trop ci yow, kenn du yow ci man. Ibou Nip. Kii heure ma ko fëgg rek. Mu tijjil ma ne ko jógal wuyu.
Aïcha, jaratu jëlal micro bi rek nga daal di ciy wax. Aïcha, pousse ko ci sa kanam tuuti rek.
D'accord.
Aïcha, Aïcha.
Kii mooy Papito. Papiko mooy chéri Fatou. Di mami magu mami ko baax gën, boo soxlaa jabaram du sëqat du yëngu. Damay ñëw fajar fëgg leen ne ko danga may lettal force wala nga tegal ma léegi.
Ah, moom mi am na soxna.
Waaw.
Ah, dama cee bëggoon dugal sama yaram de, mais kon am na. Dama cee bëggoon dugal sama yaram rek, mais kon am na. Ah, kon baax na, kon dama cee bëggoon dugg rek wala.
Très bien.
Ah waaw.
Mama, mbir maa ngi may doog a neex.
Dañuy takk gaay.
Jërëjëf Fatou, da nga doon sànneeku rek di fanaane, di nga xam ne mama la dàq sànneeku pare déparel Medina ba Colobane ñëw.
Dëgg la.
Ah, kii nag macha Allah, sunu rakk ji Ndey Dieng. Ndey Fari Dieng mooy yaayam. Ndey Seen a ngi nit ku baax, xale bu yaru, ibaadu bi nga doon tooñ keroog moo ne.
Waaw, moo nekk nii.
Wallaay Ndey Seen, yow loo dund doyul mama. Kii yaayam nit ku baax la, macha Allah.
Dañoo xaw a nduroo sax xale bi, dañu xaw a
Day xaw a nduroo, gis nga ko, waaw, xool gis nga ko. Looloo am, looloo am.
Dëgg la.
Yow loo dund doyul.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Lu mu dund doyul.
Wallaahi. Kii nag Ahmadou la tudd, papaam dafa ne ba Italie. Seen sama numéro ci internet bi.
Dëgg la.
Mu jël ko ne ma comme da ngeen di jàllale di def lu baax, jàllaleel Ahmadou Bamba mi. Kon Bamba, yàlla nga doon magum ëllëg.
Amiin.
Moustapha moo ma ko jox. Waaw, jotuma xam sax papaam, waaye daf ñuy seen ci télé bi, nee na di ñu bégee. Loo dund doyul.
Ndeysaan.
Loo dund bébé doyul.
Suñu bébé
Macha Allah.
Kii kan la ni?
Voilà, kii nag mi ngi wuyoo ci turu bébé Ami. Voilà, bébé Ami Gueye, de la part de sa maman Selbe borom Wakaam.
Bébé Ami dundal.
Dëgg la.
Bébé Ami, ñi ngi koy souhaiter la totale, di ko ñaanal Yàlla suñu def ko mag mu am ñam.
Borom la Ah.
Borom la 11, Yàlla defal la tawfeex ak taysir, Wérle, longue vie à toi bébé Ami.
Bébé dafa rafet. Bébé Ami Gueye,
Santé, bonheur, prospérité, mbégte.
Amiin, amiin.
Macha Allah, bébé Ami Gueye, ñu ngi lay souhaiter la totale de la part de toute l'équipe de Wanema.
Amiin.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, ah borom yaay ju baax ji.
Amiin. Amiin.
Ñu koy wax Salbe, kooku mooy borom Wakaam.
Salbe borom Wakaam.
Ah, moom nag moom moo jur sunu bébé bi. Macha Allah, ñu ngi koy souhaiter la totale, di ko ñaanal Yàlla mu màgg nekk mag ba am ñam.
Ndeysaan, Salbe yow Amiin.
Dimbali yaay booy baay booy, tawfeex ak taysir moom lañ koy ñaanal.
Amiin.
Ak tey suñu ay natif du jour yépp nag, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Même ñu jotut a jàll sax, ñu ngi leen di souhaiter ñoom ñëpp rek Yàlla may leen gudd fan ak wér ak wérle.
Wallaay.
Bu nag su ko defee nag, ah xanaa ñu daal di jublu rek ci suñu ndaanaan bi.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ndaxte temps amut nag. Comme temps amul.
Waaw.
Ah, mbir yi dañu koy kii rek.
Waaw, te temps Te bu fekkee temps amul nga boole ko xaw a tardé, day xaw a doy waar.
Du noonu.
Waaw kay, waaye nag laataa may ñëw ci suñu ndaanaan bi nga xam ni nee naa la ci turu Sata lay wuyoo.
Waaw.
Macha Allah, nekk ndaanaan boo xam ne nii ca la muy yëngatu. Nee naa ñu bëri xam nañ ko ci à travers nag way yi muy def. Macha Allah, xew yu baax yi ci réew mi yëpp dafay teg tànkam. Nee naa la ndaanaan yu mag yi ci réew mi yëpp bu ñu xewlee, macha Allah.
waajal boppam Maa ngi seen kaw yéen.
Ma xam loolu.
Bu ni yow yaa nar a des ci célibataire.
Non, yow maa lay jiitu ci kattanu Yàlla, maa lay jiitu. Waaye laataa muy kii rek, ma nuyu ki nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Dada. Dada borom Ngaye FM. Dada, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Sata, ñu bàyyi la rek nga nuyoog téléspectateurs yi, nuyoog àdduna. Gannaaw boo nuyoo ci kàddu ba pare, nga ni der Sénégal yëngu, yaa ngi wane ma.
Mu siif.
Waaw, mu siif rek, waaw.
Kon Ibou.
Waaw.
Dama naan asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, di nuyu tamit sunu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk Europe.
Dëgg la.
Di daan doole, di sonn, di sonnal waajur ak seeni doom. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ndax émission bi lu àdduna yëpp doon xaar la.
Dëgg la.
Tubaarikàlla, Yàlla sunu borom def nag may doomu buuru géwal. Tubaarikàlla, ma tudd Sata.